Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, waaye nuyoo bi ñu ngi ci jiital suñu sëriñ, Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan suñu Borom guddal aw fanam te wéral ko. Waaye ñu ngi nuyu mboolem koo xamee ne kilifa diine nga ci Sénégal. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ñaanal Yàlla. Dañoo ñëw pour ñu waxtaan. Waxtaan wi nag dafa am ay point yoo xamee ne dafa am lu ñu ci bëgg a waxtaanee. Comme Yàlla suñu Borom dafa dogaloon ci biir ak dogalam mu dimbali ñu ci liñ doon sàkku, bañ ko waree def, def nañ ko. Ba mu jotee génn nañ wax, waaye teewul bañ waxee nit ñi dégg nañu. Waaye nag loolu dañ koy sante Yàlla. Saa su ne dañuy xam ne doomu aadama mënul, Yàlla rek am, Yàlla rek a man. Kon loolu ak sant Yàlla la bu baax. Dañoo ñëw tey ci yi nga xamee ne moo ñu boole, te ku ci nekk xam na ni jot amul, waaye ñaanoon nañ ko Yàlla ñu toogaat ba dajeeg presse bi, ñu jéem a waxtaan. Fan yee jàll dañoo defoon benn conférence de presse. Yàlla suñu Borom def ñu am ay ñu ci woowoon ci conférence de presse bi. Bi ñu leen woowee, Yàlla suñu Borom def daanaka lu néew ñoo ci woote remercier ci acte bi ñu doon def. Waaye nag teewul dañuy jàpp ne lépp Sénégal la rek. Waaye ñooñu dinañ ci am ñoo xamee ne dinañ leen ci tudd, sargal leen ci, sant leen ci. Niñ leen di santee mooy ndaxte nit ki bu fekkee ne dalaa woo ne la: "Ah, man de dama bëgg ñëw ñu jaamu Yàlla," ndaxte bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk, bokk na ci gëm Yàlla. Bi ñu wootee, ñi ngi sargal Sëriñ Abdoulaye Diop Khass. Woo nañu, ndokkeel ñu ba félicité ñu ci victoire bi nga xamee ne am nañ ko. Waaye victoire bi du victoire u man kese, Sénégal la. Dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu Borom gën a dimbali. Kasaalika ku mel ne Serigne Modou borom Kimaan, moom tamit woo nañu, te liste bañ defoon 50 personnes lañ, moom la tuddoon seeni tur, mais ñi ma ci woo presque sept personnes lañ. Muy Serigne Modou Kimaan borom Kimaan, ñu ngi koy nuyu moom tamit, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla. Moom gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Serigne Ahmad Hat Xasida moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, ndaxte woote yombul. Waaye woote bi ñu def, dañoo woote: kaay leen ñu ñaanal suñu gaynde yi, kaay leen ñu ñaanal suñu gaynde yi. Bi ñu ko defee, ci la Sëriñ Ahmad Lahat Xasida ci la ñu woowee, ñaanal ñu. Ah, ne ma am naa ci yaakaar, waaye nag dama koy sant bu baax a baax. Kasaalika ku mel ne Sëriñ Idrissa Ndiaye, moom tamit bi mu déggee message bi, woo na ma, ñaanal ma Yàlla, te ne mi ngi ci moom, xëy na dafa génn, waaye da ko sant bu baax a baax. Sëriñ Makka Jaxate moom tamit woo na ma, ñaanal ma Yàlla. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu Borom dimbali, Yàlla na ko suñu Borom dimbali. Waaye di sant ñaari jëmm ji nga xamee ne ñoo nekk sama ginnaaw, ñoo nekk sama côté, muy borom sant Yàlla. Moom tamit wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo la ci def, te gis nañ depuis bi CAN bi commencé ba léegi, saa su ne mi ngi digle ay sarax, di ci liggéey. Te li gën a am solo mooy nit di la ngay liggéeyal nit, te liggéey nit ka ngay liggéeyal xamula sax. Loolu moo gën a yéeme ci mbir mi. Waaye nag di ko sant ndax gis nañ taxawaayam depuis ba CAN bi commencé ba léegi, mi ngi ciy ñaan Yàlla, di ciy digle ay sarax la ca war bu koy def ba suñu Borom dimbali ñu.
Ba Yàlla dimbali ñu ba ñu mën a jël coupe. Waaye di ziare sëriñ Axma Lo borom ndaam, ñu ngi koy ziare bu baax moom tamit kasaalika, ndaxte jëmm ju ma marqué la. Yàlla dafa def bi ñu defee conférence de presse bi, daf ma woo ne ma lii de dañ koo yeex a def. Man ko wax loolu de dëgg la, waaye lépp loo gis, mu ne ma lépp loo gis rek am na lu ko am na fu ko suñu borom di jaarale, muy booloo bi nga xamee ne woote naa ko. Te gis nga Sénégal jàmm rek moo fi xaj, leneen xëju fi lu dul jàmm. Te jàmm nag nit ki moo koy sàkkul boppam. Nan la koy sàkkoo? Muy bu ma nee ñaan suñ borom, suñ borom boole xol yi. Xëy na xolu doomu aadama moo xat, waaye nit ki bëgg naa ab xolam ubbeeku, mais du ko man. Nit ki suñ borom ab jagleel lay doon, loo xamee ne ci mbir suñ borom lay doon. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla, di ñaan suñ borom taxawaayam gis nañ ko moom tamit kasaalika bi CAN bi commencé ba léegi mi ngi ciy taxaw, di ci digle ay sarax, di ñaan suñ borom ba suñ borom dimbali ñu. Kon nag ngàcce ngalaama. Waaye daje bi dafa am ñetti ponk yoo xamee ne moo ko sabab, mooy intention yi nga xamee ne amoon nañ ko. Mais intention bi lan moo ko jiitu? Mooy bi Coupe d'Afrique bi commencé, dañoo toog ma xalaat ne la pourquoi Sénégal sëriñ yi li fi nekk ci ay sëriñ, ku ci nekk yaa ngi génn ci internet bi di wax ne yaa fi dàq ñaan. Ma gis ne ku ci nekk yaa ngi xëccu bu ma fédération bi feeñoon, bu ñu ñëwoon sama kër ma jox leen coupe. Dama yaakaar ne nit ki bu fekkee ne woote nga ba sonn, boo wootee wuyuñ la, war ngaa mën a def say sacrifice ba ñu fekk si la. Sacrifice ba ngay def nag mooy bul xaar ma Sàmba, bul xaar ma Demba. Mais ci loolu ci lañ taxaw benn kuréel bu ñuy wax Ànd Taxaw Sénégal. Ànd Taxaw Sénégal. Mais kuréel bi li ko tax a jug mooy lépp loo xamee ne Sénégal mi ngi koy jongante ba ci basket wala football, war nañ cee mën a participer sans ñuy xaar Matar Ba wala et cetera et cetera, keneen ak keneen. Ba tax na Ànd Taxaw Sénégal boobu depuis premier match ba lañ ko wax. Am na ñeneen nag ñoo xamee ne ñëwuñu, waaye bu ñu ñëwee rek dañ leen di yóbbaale. Lañ ko xalaatoon, ci lañ Yàlla dimbali ñi doon def ci ay liggéey yu am solo. Ba gis nañ liggéey yi ma ci doon def ci benn site boo xamee ne Dakar Live la. Ba nit ñi daanaka dañoo mujj sax bu match si jotee dañuy laaj ndax dugal naa vidéo wala dugaluma ko. Noonu la ñuy def, sant Yàlla, noonu la ñuy def suñu axma. Nga xam ne da ngay dem mujj ba gis ne lii nii nit ñi intéressé wu nañ ci. Waaye nag nit ki lépp lu muy def, bu fekkee dañ koy encouragé, boo jàppoon benn yokkal 10, boo demee ba déggoo kenn ku la encouragé, toogal nga xoolaat sa bopp. Kon nag loolu sant Yàlla lay doon. Ginnaaw loolu dinaa am ñeneen ñoo xamee ne dama leen di sant, parce que mënumaa wax ba pare te santuma leen. Xëy na bugguñu sax may tudd seen tur. Bokk na ci ay kilifa yu baax yoo xamee ne ba ma génnee def sama déclaration woote ne leen képp koo xamee ne Yàlla suñ borom dimbali na la nga am loo mën a jaayante, loo mën a sacrifier sa réew, nga def ko, moo xam ci xam-xam la wala ci ay moyens nga def ko. Ñu bëri woo nañ ma, daanaka Sénégal gépp sax mën naa wax ne woo nañ ma. Ay sëriñ yoo xamee ne xaw ma sax, maanaam xamuñu sax lan mooy internet. Ay sëriñ yoo xamee ne ñu ngi suivre internet bi, ñoo xamee ne mosoo leen a gis ñu toog ci média, woo ne ma engagement yi ñu ci jël de dinaa ko def ngir sa jëmm ji. Man ko loolu de sant Yàlla lay doon. Waaye ay nit tamit yëkkati seen alal jox ma ci xam nañ ni daanaka souvent lu bari ci sarax la ñuy ëpp lu ñuy yëngu. Ay nit kilifa yëkkati seen alal lu takku sax ne ma man de xam naa ni awma xam-xam, waaye am naa poos loo xamee ne mën naa la cee dimbali pour nga xool loo ci mën a def. Xëy na bëgguma tudd tur nag, waaye moom bu ko seetaanee dina xam. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Yëkkati na alal ju bari jox ma ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy def ay participer yu am solo.
Ñu jënd ci ba Yàlla, maanaam liñ ci jot a def sax ci final bi, sakkuwuñ nit di ñu ko delloo. Waaye dafa fekk ne nit bu fekkee ne dafay def dara, jot na mu leeral ak sacrifice yi nga xamee ne def nañ ko ci. Waaye nag di leen sant, di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan suñu Borom gën leen a taxaw, gën leen a taxaw ci seen njaboot, di leen ñaanal suñu Borom gën leen a dimbali, gën leen a ubbi. Ndaxte ab jullit loolu rek la mënal moroomu jullitam. Nit ki bu nekkee ci jafe-jafe mu dimbali ko, bu nekkee ci naxar mu dimbali ko, bu nekkee ci bànneex tamit mu dimbali ko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Nga gis ne Ànd Taxawu Sénégal dafa am ñetti ponk yoo xam ne moo ko tax a jóg, mais leneen ñetti yi rek moo ko tax a jóg. Bu njëkk bi mooy booloo, te dañuy wax ne mbooloo mooy doole. Mbooloo nag bu ñu ko waxee mooy képp koo xamee ne sëriñ nga ci Sénégal, ñu ngi lay tàllal loxo. Képp koo xamee ne sëriñ nga ci Sénégal, ñu ngi lay tàllal loxo. Tàllal loxo bi ñu lay tàllal loxo mooy nga ñëw ànd ñu liggéeyal suñu réew. Liggéeyal suñu réew mooy ba ci violence yi ngay gis, ba ci maanaam jafe-jafe yi ngay gis ci Sénégal, loolu lépp la ñu bëgg suñu Borom dimbali ñu ba loolu dootu amati. Muy ànd booloo boobu. Booloo bi nag mooy ñu di boole xol yi mu nekk benn, te ñu bàyyi xasante bi ak ŋàññante bi ak liggéeyante bi. Ndax li tax loolu, li tax ma ni liggéeyante bi, ginnaaw bi ma defee sama déclaration ba pare, dama am lu tolloog sept personnes yoo xamee ne dañ ma cee woo, menacé ma ci loolu. Waaye man du ma ragal. Ku nekk ci dëgg doo ragal. Biñ ma waxee loolu, bañ dem ba ne Sénégal du jël coupe bi, man leen Yàlla laa gëm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba ak nit ñu baax ñi. Kon nag daanaka aw ma gisuma loo xamee ne damay ragal. Mais loolu sax jërul woon ma koy tudd, mais dafa fekk ne nit ki faaw am na ci foo xam ne bu fa àggee faaw mu leeral. Beneen bi, ci booloo boobu la ñuy sàkku képp koo xamee ne yaa ngi ñuy dégg, nekk sëriñ ci Sénégal, te la ngay wax nga mën ko, maa ngi lay tàllal loxo nga ñëw ñu liggéey. Nañuy liggéey nag mooy saa bu Sénégal di jongante wala Sénégal ak bépp jongante, moo xam basket la ak lu mën a doon, ñu ñëw ñu jàppale suñu réew, ndax suñu réew rek lañu am. Ñaareel bi mooy numéro 2 bi. Numéro 2 mooy lu baaxul, maanaam lu baaxul loo xamee ne dafa bokk ci société bi, muy rawatina ci mara yi. Bu ñu nee mara yi nag mooy maanaam ñi nga xamee ne dañ ciy dugal lu ci bokkul. Waaw, li ci bokkul nag mooy yenn saa yi nga gis mara boo xamee ne nee na sëriñ la, dañ koy yónnee xaalis mu boole ko ki ko yónnee. Loolu mur-mur yi xam nañ ci dara. Wala ñu yónnee la xaalis nga toog, ki la ko yónnee sax boobu la lay mujjee déggati. Loolu ci lu baaxul la bokk. Wala ñu yónnee la xaalis, maanaam da ngay mujj sax teg yeneen pexe. Loolu ci lu baaxul la bokk. Kon nag dañuy ñaan Yàlla numéro 2 boobu, li baaxul, li nga xamee ne baaxul ci Sénégal, ñu génne ko fi. Ci rawatina ci mbirum méccam sëriñ. Ndax méccam sëriñ dafa dem ba nga xamee ne da ngay mujj sax rus ci yenn yi. Waaye nag dañ koy sante Yàlla, xam ne suñu Borom moo dogal. Foo mën a gis ci àdduna am na ñu baax, am ñu bon. Kon nag loolu sant Yàlla lay doon. Troisième bi mooy Taxawu Sénégal. Ñetti ponk la: booloo mooy doole ak lu baaxul ak Taxawu Sénégal. Ginnaaw bu ñu booloo nekk benn, xool li baaxul ñi jël ko sànni, taxaw suñu réew. Suñu réew ni ñu koy taxaw mooy bépp xew-xew boo xamee ne am na, ñi woo. Waaye nag message bi président Macky Sall la ñuy njëkk a woo, parce que dañuy wax ne nit ki ak loo bëgg am yéene, faaw nga am ay moyens pour def ko. Moyens yi nag moom rek lañ ci yaakaar pour ñu mën ñoo dooleel, ñu mën a jël li baaxul ñu jël ko sànni, xool li baax li rafet ñu jël ko di ko jëfandikoo ba lañ bëgg ñu am ko. Ci la Taxawu Sénégal nekk. Xam naa dañuy gàttal message bi di jox borom sant Yàlla Mu expliquer, waxtaan ak ñun ci li nga xamee ne moom mooy yitteem ci Sénégal. Yitte yi nag lenn la, mooy ñetti ponk yi. Première bi mooy booloo, ñaareel bi mooy lu baaxul, ñetteel bi mooy Taxawu Sénégal. Loolu mooy ñetti ponk yi nga xamee ne moo sabab jotaay bi nga xamee ne moom lañ nekk.
Alhamdulillah, aouzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, dañuy sant Yàlla bu baax, di nuyu mbokku àddina, di nuyu teewaay bi, di rafetlu jotaay bi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu jàll ci li nga xamante ni moo waral jotaay bi tey, muy ci ñetti ponk yi nga xamante ni moo waral lii. Bi ci njëkk moo de ne mbooloo, te dañ ne mbooloo ne doole, te mbooloo la koy dooleel mooy ne ñi nekk ci ginnaawam, ñu xool lu mu laaj, ñu xool pas-pas bi, ñu xool lan mooy mébét bi, ñu jox ko, dooleel ko ci ba moom lam cay sàkku man ko ci am. Lii nag defuñ ko ngir dara. Réew mi, tolluwaay réew mi lañ xool, xam ne réew mi toll na foo xamante ni tey ji day laaj képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi di woote, di lal basang, moo xam basang, moo xam der, yaa xam loo lal, di woote wu ne da ngay dimbali, ñu ngi la ci woo, yaa xam loo ci ma koy def. Juste aussi tamit réew yi nga xamante ni tey représenté wu nañ dara ci àddina bi, suñu réew man see bokk. Ñu jàll ci beneen ponk bi, mooy wàllum football bi. Dañuy sant Yàlla ci wàllum football bi lañ ci daj. Kooku moom ñun la, du dërëmu état, du dërëmu population bi, du dërëmu kenn, parce que tollu nañ foo xamante ni tey waxuma la population bi de, mais suñu joueurs yi génne fii ci réew mi di dem bitim réew di football, baat yañ leen di sànni, kàddu yañ leen di sànni, mu leen di naqari. Te tey jii, tey si télé boo tourné tàppe jamono ji, foo mën a nekk si àddina di nga fa gis sëriñ. Dañoo bari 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 ba nga xamante ni moo xam foo mën a nekk rek da ngay gis sëriñ si site internet yi, ci média bi. Tey nag ñu war a mën a booloo, ñun ñëpp ñu booloo doon benn, ànd taxaw li nga xamante ni tey jii mooy suñu équipe, parce que ñun équipe bi lañ am. Ñun ay patriote lañ, ay autorité lañ, ay citoyen lañ. La ñuy def, ku ñu ci saaga xooluñu ci, ku ñu ci saaga xooluñu ci, ku ñu ci ŋàññi, parce que ñun ay sagaru nit kese lañ, ay mbalitu nit, parce que Sëñ Touba moo ñu gën 100 yoon, waxuma la gën sax, waaye mbalitam sax moo ñu gën. Gannaaw jëmu ju tedd jooj la ay nit ñu bon mën a toog ci ginnaaw di ko saaga. Maa ngi jégalu sax ci ni ma ko waxee. Asuma la ñun ñu xeebu ñi, ñun ay jaam yu xeebu lañ. Kon la ñuy def, buñ ci xool ñooñu la saaga, ñun nañ xam li nga xamante ni tey mooy suñu intention ci réew mi, parce que réew mi fu mu avancé ñun la avancé la. Dafay baax ñun ñi nga xam ñun ñooy population bi, ñun ñi nga xamante ni en tant que patriote, du président, du ministre, du kenn, ñu jël suñu initiative bopp, taxawkat ni lii moo ñu war ci réew mi, ci suñ xam-xam, ci suñ kàttan, ñu doxal ko. Beneen bi ci topp mooy ne suñ biir ñun ñaankat, dëgg la, jamono ji ñoo lëmbee dëkk bi, loo wax ñu ne vaar sëriñ si, loo wax ñu ne nii. Ñaari soos nag laa ci jàllale. Bi ci njëkk, jëmm ji toog amul fu mu demul ci réew yi ci biti. Réew moo xalaat fii ci réew yi ci biti Afrique, Gisaasoo, Mali, Togo, Bénin, foofa wàcc, foo laaj ci sant Yàlla dinañ la indi ba man fa ma ne. Fépp laa fa xam man, fépp dama fay liggéey foofu, dama fay dem di fa faj.
Dem ba ñoom dañuy ñëw di gëstu sama xam-xam. Bu dee si wàllu wuruj ak njuuj, si biti la ëppee. Te ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi ci réew mi, ñooñu lañ gën a soxla, ñooñu di leen wuruj. Beneen bi mooy ñun suñ biir, te boo gisee ñu taxawal association bi tamit, créer groupe bi, parce que deru sëriñ yàqu na, te ñun ñoo ko mën a defaral suñ bopp. Nuñ koy defaree nag, état moo ñuy mën a may doole. Mboolem koo xam ne ñaankat la, dañ la indi ci groupe bi, di nga bokk ci groupe bi, ñu xool sa capacité, xool sa dayoo. Loolu ñun ñoo koy lijjanti suñu bopp, du kenn, parce que loolu yoonu état nekk si. État daf ñuy may doole, daf ñuy may doole pour lu ñu mën a lijjanti si dëkk bi, lijjanti ko. Parce que dafa am loo xamante ni baaxu si ab dëkk. Ñawteef bu bon la ci dëkk, woy bu bon la ci dëkk. Benn tey yow boo génnee sax da ngay am gàcce. Kii di wax mu ne moom kilifa la, ñu lire message bi, làkkat bi la lay liiroo message bi, kii lan la bind, nga ne ko aw saaga la. Gàcce goo xamante ne la sax yow rus nga kaa wax ne lii saaga la. Moo tax lii moo waral tey suñ groupe bi, lii moo ko waral. Mboolem koo xam ne day wuruj, moo xam képp kuy wuruj, di nga bokk ci groupe bi, te dinañ la dénoncer carrément, wane ne kat yow mii nii nga meloo, nii nga bindoo, lii mooy sa initiative. Parce que foofu lañ toll, réew mi foog mu jub, foog mu tranquille, parce que population bi dafa am lu ñu soxla, dafa am fu réew mi toll, te dafa laaj defar. Ni ñu jëlee maire yi changé leen, xam ne baaxuñ ci réew mi, noonu la tamit ñun suñ biir, ñun sëriñ si, ñu xam ne lii baaxul, ñu jël ko, génnee ko, xool li nga xamante ni tey jii moo baax ci réew mi. Dëgg la, ñaan Yàlla, Yàlla mooy nangu. Waaye yow mii ñaanal nit ki, dalay leer biir ne kii ma jàkkaaroo mënuma kaa ñaanal. Pour lan yow nga mën a jël alalu doomu aadama di ko lekk, tëdd si, nga ne yaakaar ne di nga nekk si jàmm? Loolu day dakk, day dakk. Taxawaay bi tamit nag mooy ne képp ñu ngi ci woo képp, képp ci réew mi, moo xam population bi la, parce que population bi li ñuy critiquer mara yi yëpp yëpp yëpp, tey jii buñ gisee koo xamante ni mu ngi ci lu baax, ñoom dañuy ñëw dooleel la. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, koo xamante ni tey jii am nga yéene ne kat bëgg nga ñoo may doole ci lii nga xamante ne tey jublu nañ ko, ñu ngi la ci woo nga may ñu ci doole. Parce que lii mooy suñu option, parce que Sénégal dafa war a bokk ci dëkk yi nga xam ne représenté wu na. Dama lay Cameroun, dëkk yu bon yooyu xam ne ay sagaru dëkk la. Macha Allah, dëkk bu ñu am, macha Allah, dëkk bu neex la, dëkk bu rafet, waaye dañ représenté wul dara ci Afrique. Balaa nga koo xam nga génne, nga xam ne ñun représenté wuñ dara, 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 te dañ war a doon dara. Doon dara goog nag, ñun ñoo koy liggéey, ñun ñoo koy liggéey fii ci dëkk bi, di ci woo ñëpp.
Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin. Anta rahimu samadu rahmanu al muhminu al muhayminu al mannaanu, ikfil balaa wa jumlatal wabaahi wa sox ilal ahdaai kulla daay. Mbokk yi internet yi, mbokk yi Sénégalais yi ak fu ñu mën a nekk ak Afrique, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel, di leen ziyaara. Nuyoo bi nag nuyoo bi jàmm la, ndokkeel bi nag mooy ndam li ñu suñu borom may te ñu yàgg koo wut ay at, amuñu ko. At mi biñ ci egsee, mel ne boroom yëg-yëg yi wala boog boroom gis-gis yi wala boog ñi Yàlla may basiira yëge ci ne coupe bi day ñëw ren. Nga xam ne jiitu CAN bi, ku am gis-gis te am basiiratul xal bi, xam ne CAN bi ren ñun ñoo ko moom. Kon sama mbokki sëriñ si, du ñun ñi rek de, mais am na ñeneen ñu toog nii, dañuy gis ne nekkul ne mbooloo mépp war a mën a toog, waaye am na ci ñeneen ñoo xam génn ñu sax ci internet bi, waaye xamoon nañ ne CAN bi dafay ñëw. Waaye nag ci kàttanu Yàlla nag, Yàlla tam suñu borom bu la wanee dara ba pare, daf lay wax na ne lii kat boo ko defee lii mooy tax mu ñëw. Mooy sarax yi ñu doon digle ak di ko yëgle. Des fois boo gisee nit wax dara ba pare amul, ñu ko yóbbu ay vaar ak yooyu, loolu gàtt xam-xam la. Mooy ñiy gis dara ba pare wax ko te fekk ne sarax ba mu war a àndal xamuñu ko ba waxaale sarax ba. Moo waral souvent nga gis nit wax dara ba pare mu nekk naka su dul noonu, ñu yóbbu ko vaar ne moo fi waxoon lii nangam ak nangam. Ñun bu ngeen seetloo, am na ay événement yu bari fi jaar, pas sax Coupe d'Afrique bi, mais ay làmb jaar na fi ak yeneen, ñu wax ci Te bañ ci waxee nañ ca waxee noonu la demee. Kon ñoom ñii ak suñu nawle sëriñ si nga xam ne am na ci ñoo xam ne du ñu génn internet bi, xëy na ñun ñii moom xamee ngeen leen ñu ci internet bi, mais am na ci ñoo xam ne nii internet du seen mbir. Te ñu ngi toog ci mbooloo mi. Kon mbooloo mi li ko def mooy ñun dañoo bokk ay gis-gis, bokk ay bëgg-bëgg. Muy suñu réew mu ñor ñi, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci hadiis ne dafa bokk ci imaan muy bëgg sa réew. Bu sa réew woote woon pour xare ji, dangaa war a solu soldaar dem xare ji. Su fekkee sa réew dafa woote leneen tamit, da nga caa war a bokk ngir jëmal réew ma ca kanam. Loolu soo ko defee, nekkul ne président Macky Sall nga ko defal, nekkul ne ministre Matar Ba nga ko defal, nekkul ne Augustin Senghor nga ko defal. Wala souvent bu ma gisee nit naan bu ñu ma woowee, suñ ma fayee, suñ ma defee nangam, ma ñaan ci kii wala nangam, damay xam ne yow dese ngaa xam lan mooy réew ak lan mooy patriotisme ak itam lan mooy deret ci yow. Bu ñu doon dóor sa hymne national, maanaam sa deret ni muy yëngoo, nga xam ne boo demee bala nga ko xamoon nag mooy ñi tukki ñi xam nañ ko, boo génnee ci biti ba dox ci mbedd ba dégg sa hymne national sa dëkk, dafay mel ne sa kare bopp yi day taxaw. C'est parce que da ngay xam ne tudd nañ, tudd laal nañ sa deret. Loolu nag ku nekk patriotisme dëgg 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 doo ko xam. Moo tax ñun bi loolu amee, ñun ñëpp dañoo jàjj woon, ubbi ay groupe WhatsApp. Ñun ñi nga xam ñoo bokkoon gis bokk bëgg-bëgg, ñu daan def ay dog chaque jour bu match amee. Dañuy def ay dog, kenn ku ci nekk la la suñu borom wan ci la nga gis ci sarax nga wax ko, nit ñi def ko. Bu dee boo mën a def nga defal ko sa bopp. Laaj ñu ci woon kenn dara. Man ca première vidéo yi ma ci njëkk a def, dama wax ne laaj ma ci kenn dimbal, fayeeku ma ci, bu ma ci kenn jox dara. Souvent nag des fois nit woo la ne la sëñ bi de man wax dëgg Yàlla am dama ci bëggoon participer, ne la nangam, loolu defal nañ ko suñu ak mi, defal nañ ñun ñëpp, dañu ko defal. Loolu nag da ngay gis ne kon ku bëgg sa réew ni yow la moo def loolu. Kon ñu xamee ci ne doomu aadama mënul am ndam lu defu ne réew dafa am ndam. Wax nga na ko sànq. Soo demee ci biti da ngay dégg ñu ne yéen jëloo leen dara, yéen gañewoo leen dara. C'est parce que kon teguñuy fenn. Te donte sax xam nañ Sénégal yëpp, waaye dañuy gis ne Sénégal mosul gañe dara. Loolu nag bokkoon ci yi ñu doon xeexaale ñun. Daan wàcce ay kaamil, daan def ay yaasin yu dul jeex ngir équipe bi. Ba ci lay suur combat bi, suur kii bi, match bi, ñun ñëpp ñu booloo def suñuy dog. Ginnaaw bi sarax yi génnee pare, toogaat nag yor suñuy kurus ngir bëggoon réew mi am ndam. Bi mu amee ndam nag, ñun ñëpp bokk am ndam, réew mi yëpp kontaan. Ñi mënoon a ñaan ak ñi mënut a ñaan, ñi xamoon luy ñaan ak sarax ak ñi ko xamuloon ñëpp, Yàlla suñu borom dogal na ñëpp kontaan. Kon ñu ngi ciy ndokkeel président de la République, moom mi nga xam ne mooy njiitum réew mi. Di ko wax nag ne suñu fondation bi wala boog suñu groupe bi wala boog mbooloo mi, li ñu bëgg mooy jóg taxawu réew mi ci fànn yëpp, jàppale ko tamit ci lu ñu mën, te laaj ñu ko ci dara, bëgguñu ci dara. Liñ ci bëgg rek mooy suñu ndamu réew ak ci lu mën a xew. Dinaa ko wax sànq ne réew mi nekkul ne sax équipe bi rek lañ soxla woon, waaye réew mi ci moom day laaj sax des fois ñaan ci jàmm dëkk bi dal, ndax li mën a yëngal dëkk bi bari na, lu mën a taal dëkk bi bari na, te loolu lépp ñun bëgguñu ko, parce que bu ko defee rek suñu réew dina déstabilisé wu. Kon ñun li ñu bëgg rek mooy réew mi am jàmm. Toujours dañ ciy ñaan gratuitement. Dégg nga, li leen di ci topp mooy mbooloo mi nga xam moom lañ formé, muy mbooloo moo xam ne loolu ma leen wax rek, jàmm rek ko tax a jóg. Beneen bi ci topp it mooy ñun ñi nga xam ne nii ñun la ñu tuddee ay sëriñ, bari ci ñoo xam ne nii maak ñoom yem, seen aliou daa gàtt lool, teg ci tamit ñu bari wax lool, te rafet ay garam bu lool ak i mbaxana, te maanaam ak lii fanaanu seen bopp. Wax naa leen ñoom seen bopp, boo leen laaj alxuraan ñaata isib la ak isib bu nekk nan la tudd, duñ la ko wax. Mas naa wax ci benn vidéo. Kon loolu rek ci gàtt xamal ba ndax mënuloo ne yow am ñaankat nga te peegoo dara ci alxuraan. Waxuñu sax nga mokkal ko, mais nga peeg ci dara sax. Peeg turu Yàlla, peeg xawaatim comme ñoom ni ñu koy defee, xam dugal yi ak génn yi, xam lu ci ne la mu taxawee, ak boo ko doon utal sarax nan ngay tëggee sarax bi, ak itam boo bëggee am ñu la ci jàppale nan ngay tëggee loolu, moo xam xuddaam la, moo xam rawxaan la. Yooyu noonu xam-xam la yoo xam ne nii kiñ na day ñaan war na ko mën. Waaye bul gis rek nit ñi tëb dem ci internet bi rek nga ne comme gaa yaa ngi ci gis seen bopp, xaar ma tëb dem. Loolu tamit dañoo bokk ci ñi koy xeex di ko dénoncer. Wax naa ko sama vidéo yu bari yu jàll, su fekkoon ne waa diaspora bi képp koo xam ne dugaloon nañ la xaalis di la ñaan la benn ñu wala jotuñu la, wala nga bloqué leen, wala yu demee noonu, damay faral di wax man sama bopp, dama naan ku ma ko def na nga capturer xaalis bi nga ma yónnee woon. Am ñëpp am ay mbokk Sénégal, nañu jël loolu yóbbu ko police, nekk kii sama mbokk la ko envoyé woon xaalis di ko liggéeyloo, liggéeyloo ko, te ba pare bu ko woowee du ko jot, lekk na xaalisam. Soo demee police doo fa busi te fayoo. Loolu dama man dafa bokk ci li ma koy xeexe man, loolu laa joxe man sama bopp laa ko joxe, te wax naa ko ci vidéo yu bari, ñi may seetaan xam nañ ne maa ngi koy wax, puisque man bëgguma lekk benn dërëm bu ma léewul. Ñun ñi nga xam ñoo fi nekk, ñun sëriñ si tamit, ñun ñëpp manqué nañ te maase ci loolu, ba nga xam ne ñun dañoo jóg nañ ñun taxaw temm ci xeex loolu. Kon loolu itam yéen a ci mën a jàppale, rawatina président de la République.
Sant Yàlla wax na ko sànq, am na ci loo xam du président moo ko jóg, du police ko, ñun ñoo koy jóg lijjanti ko suñu bopp. Mooy ñi xamul te mënuñu, ñu dénoncé leen, détecté leen, génne leen si. Su ko defee, parce que ki am soxla, waxtu bu ñu seetaanee rek gis kuy wax soxlaam day tege ne kii kat mën na ci dara. Fekk dafa capturer soxla nit ñi rek, xam ko rek di ci wax, mais xamul dara. Moom ci moom sax am na soxlaam yoo xam mënu ko faj. Kon su ko defee, loolu xam-xam la boo xam ne nii xam-xam bu riis la. Ñu juddu woon fekk suñu baay yi ak suñu maam yi nekkoon ci. Moo xam aada ak cosaan, ku mel ne sant Yàlla nga xam day liggéey ci lu mel ne aada ak cosaan ak yeneen yooyu. Seex ak Akim yi nga xam ñi nga xam ne li ñu fekkoon suñu waajur yi nekkoon di liggéey ci turu Yàlla ak Alxuraan ak yeneen ak yeneen, nga xam ne kenn ku ci nekk rek am na foo nampatoo xam-xam bi ngay wax. Te boo tëb rek xëy xëy rek di janoog nit ñi di wax. Kon loolu dañoo taxaw ci dénoncé ko, ñu ngeen jàppale ñu yéen Sénégalais yi, waaye itam ak yéen presse bi tamit, ndax lii ñuy wax nii bu dul woon yéen, ñu ngi leen ci sant bu baax, bu dul woon yéen di jàll. Ndax chaque jour ku nekk mën koy naqalu sa vidéo rek, mais kii mën na ko seetaan, kii bañ ko bañ a seetaan, mais bu ngeen booloo nii ñëw, macha Allah, ngeen bari fi lool. Jàpp naa ne message boobu ñuy lancé dina jàll, te bu jàllee yaakaar na Sénégalais yu bari dinañ ci jot. Kon ñu xam ne loolu ab kii la woon, ab laytaay la woon boo xam ne dañ ko doon wax, muy ñu ànd booloo doon benn, ñun sëriñ si jub si. Beneen bi ci toppit mooy ñu jële ci li ci bokkut, te mooy lu mel ne xiiroo yi ngeen dégg, ŋaayoo yeeg, gaarawante yeeg, dàgg sante yeeg, garbaasu yeeg, yóbbante police yeeg, loolu bokkul ci xam-xam. Damay faral di wax benn jour, dégg naa benn sëriñ bu mag, benn sëriñ, benn waay nekk ci internet di ko saaga. Moom bu koy saagaa mënu ci moom dara. Yow loolu bokk na ci ñàkk xam na yow xamuloo dara, te bokk na ci ñi gën a rafet di garaam bu bokk ci ñi gën a rafet ay mbaxana, te bëgg bi set xale bu ndaw di la daggalu saaga, nga di ko dégg, sa mbokk yëpp di ko dégg, ak sa baay ak sa yaay, te mënuloo ci dara. Te loolu jàpp naa bu doon am nga xam-xam, loolu mën nga ko fajal sa bopp, te du jar dem police. Ab sëriñ bi dem police, man ne musuma yóbbu nit police ci kaw suuf, du kenn. Su ma la mënta baal, jëflante yow ci baati. Te loolu noonu maanaam moom la kilifa daan def bu njëkk. Musu leen gis benn kilifa ci kilifa yi njëkk ñu naan daan dem ci yoon dama ko ñëw. Kon loolu gàtt xam-xam ci la bokk. Loolu nag yéen a ci war a jàpp, yéen Sénégalais yi, waaye itam yéen internet yi, ngeen di fexe tamit bay xàmmee bu baax nit ñi nga xam ne tamit ñoom ngeen di faral di jox nit ñi. Donte yéen sax du ngeen xam nit ki dëgg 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 dëgg, mën ngeen am lu ngeen xam ci moom, waaye am na loo xam ne ngeen xam ci moom. Kon loolu tamit maanaam ñu leen ko doon kii rek, di leen ko leeralal.
Waaw, loolu xam nga d'abord fi ñuy ñëkkee, Ànd Taxaw Sénégal bii ñuy def du turu politique. Loolu taxuñoo jug. La ñu tax a jug mooy nit ki nga xamee ne dafay nekk ci jafe-jafe, parce que ab sëriñ dëgg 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 duñ ko xàmmee ci ay politique ak yooyu. Dafa am lu ko tax a jóg, dafa am benn mission boo xamee ne da ko war a àggale. Na mu koy àggalee mooy lépp loo xamee ne réewam soxla na ko, mu mën koo def. Lépp moo xam ñu boole ko ci wala ñu ñàkk ko cee bañ a boole. Loolu moo tax Ànd Taxaw Sénégal te saytu nañ ko bu baax a baax. Bu doon fekkee dañuy dugg ci côté politique sax nga mën a wax, mais du ñu politique. La ñu tax a jug mooy ñaan Yàlla, ñaan Sénégal jàmm, ba lépp loo xamee ne Sénégal soxla na ko, suñu borom def ko mu sotti. Loolu moo tax Ànd Taxaw Sénégal, loolu moo ko tax a jóg.
Gis dégg naa si say ponk. Da nga soulever lépp, mais soulever woo jàmm ci réew mi ci say ponk.
Waaw, jàmm mooy
Ndax boole nga ko ci jàmm réew mi, parce que gisoon nañ instabilité bi fi amoon ci réew mi.
Waaw, jàmm, xam nga damay wax ne booloo, nee naa ponk bu njëkk bi mooy ñi boole booloo nekk benn. Mbooloo nag mënoo koo am, mbooloo moo tax ñi naan mbooloo te amoo jàmm. Dañuy wax ne jàmm ci biir mbooloo la dëkk, parce que mbooloo bu fekkee Yàlla daf la dimbali nga taxawal ko, jàmm ja nga bëgg di nga ko mën a am. Waaye ci kaw nit ki nga xamee ne dafay bëgg jàmm, moo tax daanaka jàmm dafa dugg ci biir mbooloo. Jàmm googu la ñuy soxla, ndax parce que dañuy wax nit ki moom bu amul jàmm mënut a réaliser dara. Yàlla mënu koo jàmm, maanaam mënut a am lenn loo xam ne da koy sàkku. Faaw bala nga am dara, wërsëg sax bala nga koo mën a am, faaw nga am jàmm. Moo tax suñu borom mën laa wërsëgal. Kon nag dañuy wax ne jàmm ci la lépp nekk. Jàmm mooy mbooloo ñu nekk benn, mën a xam lu ñuy def. Waaye ci loolu dama am ñu ma fàtte, ñoo xamee ne ci sant bi suñu Cheikh Bara Ndiaye, moom dama ko fàtte, waaye maa ngi koy sant bu baax. Gis naa taxawaay bi ci match Sénégal bi jàll. Waaye maa ngi sant tamit kilifa yi nga xamee ne doon nañ ñaan ci ginnaaw bi ma wootee, doon nañ ñaan ñi nga xamee ne xëy na bëggul may tudd seeni tur. Ñii ñi ngi dëkk Touba, ñii ñi ngi dëkk ci ay dëkk yoo xamee ne sax yu dëkk yu sore lay doon ci Sénégal. Maa ngi leen di sant, gis naa seen taxawaay ba jour match bi sax nit ñi dañ maanaam dañ may woo ba du ma xam sax lan laa leen di wax. Kon nag dama leen di sant, di leen ñaanal Yàlla. Di leen
Nga xam ne dafa toog këram tamit bëgg a bokk ci association.
Waaw, loolu dinaa ci ñëw. Ki nga xamee ne dafa
Dafay am ay carte membre yoo xam te ni Ñoom dañ ci doon ci joxe.
Waaw, loolu lépp dafay am, day am ay carte membre yoo xamee ne faaw mënut a ñàkk, parce que association boo xasee am, faaw nga am carte. Boo ci bokkee, faaw nga am carte muy wane ne yow ci nga bokk. Ginnaaw boo ci bokkee, dafa am benn numéro boo xam ne dinañ ko joxe. Mais comme masalan ku mel ne suñ sant Yàlla, borom sant Yàlla, ñëpp xam nañ ko ci Sénégal. Képp koo xamee ne soxla nga ko, boo demee YouTube, boo bindee sant Yàlla, dañuy gis ay vidéo. Boo ko soxlaa ay numéro am, di nga ko mën a am. Ku mel ne sëñ Ahmad Lo borom ndaam, moom tamit kasaalika, képp koo xamee ne soxla nga ko, boo demee ci YouTube bi, boo bindee sëñ Ahmad Lo borom ndaam, di nga ko gis. Boo soxlaa ay numéro, mën nga ko woo. Même man kasaalika, boo bindee Alxakim rek, moom kenn dootuma naatable. Waaye dafa am benn numéro bi ñuy joxe. Numéro bi may joxe nag, soxlawuma, nee naa ci du ma soxla client di ma ci woo. Numéro bi may joxe, soxlawuma client, ndax parce que client bu ma ci woo du ma ko wuyu. Mën naa ko wuyu, ma xamee ni client la, dama lay rejeté. Numéro bi may joxe, sëriñ yi nga xamee ne dañoo bëgg a bokk ci association bi muy Ànd Taxaw Sénégal. Numéro bi may joxe, dama soxla nit ki nga xamee ne dafa am ay moyens pour mën ñoo dooleel, parce que mbooloo mooy doole. Numéro bi may joxe mooy nit ki nga xamee ne am na yëg-yëg, am na idée boo xamee ne bu ñu ko waxee, bu ñu ko defee, Yàlla mën dinañu mën a dimbali. Moo tax may joxe numéro boobu, mooy 77 168 95 11. Mais soxluma client bi nga xamee ne dafay soxla mu soxla ma, wala mu soxla ba sant Yàlla, wala mu soxla suñu Axma. Soxlawuma nit kooku. Ñun ñett, képp koo xamee ne am nga ci soxla kenn rek, boo demee ci internet bi, boo bindee tur bi rek, di nga gis jëmm ja, di nga gis numéro ba. Kon loolu lañ doon tënkee, di ñaanal suñ borom defal ñu jàmm,